Dama lay duma, dama lay daan.
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee la.
Doo dara. Incha Allahu rabi, baat ak tontu lay doon sama combat man ak yow. Man de
Luy métti moom lu jour ba moom luy métti ci yow lay jógee, xam nga loolu sax. Man fuuf maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Billaay wallaay taalaay. Maa la ëpp doole, maa la dàq Yow yaa am combat yow.
Da ngay sóob.
Yow yaa am combat.
Li mu yaakaar mu ngi koy nax.
Da ngaa dof, yow yaa dof xanaa. Billaay wallaay
Doo dërëm. Barki Maam Seera Fall la koy sóob.
Ok internet yi, ñu amati mbégte bu baax a baax yéen ñi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV, Dakar People. Ñu amati mbégte bu baax People 24, ñu leen di bégge bu baax a baax. Tey Abu ñu dalal koo xamante ni yaakaar naa ni internet yi yàgg nañ ñu koo demandé di ko laaj ci lan la ne. Mooy kan? Onde le Fou, borom Pikine, borom ginnaaw raay. Booba léegi dégguñu ko. Onde ci lan la ne? Onde digganteem ak promoteur yi lan la? Digganteem ak adversaire yi lan la? Onde lan moo xew ba combat yi mënta taxaw? Dépp ba mu bëreeg Ada Fass ba léegi su ma juumul bërewaatut. Ada Fass a ko liggéey wala lan la? Loolu lépp leen ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ci actualité lamb. Ndax xale bi def na njombe keroog muy ki nga xamante ni mooy Prince daan ki nga xamante ni mooy Modou Anta. Du def lu dul jox ki nga xamante ni mooy Onde mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi.
Buum wala boog.
Mbër, nuyu nañ la, ziar la. Yaa ngi nuyu buum yi de.
Samay waay lañ, dafa dof waay. Mais ci loo leen nekk, bëggee naa leen. Ginnaaw baatu bismillah inna waali Yàlla, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu sant suñuy ñaari wayjur. Waaw, di ñaanal Sénégal yëpp. Suma lim national comme d'habitude, Lay Capo, Chérif Diène, Moussa Yandé, Abdou Semen, Karbala, borom Seras, Karbala borom une minute dans la marmite. Waaw, suma yaay Ndey Mari bu sëñ Fallou, IPD suma papa góor gi Diop. Maa ngi nuyu ñëpp fi ma menuisier arminium bii may fréquenté. Menuisier, waaw. Baye Demba ak Modou Séri Mousso, Diaz, waaw, ak Diaz suma rak. Xam nga Boro, xam nga Aliou, di nuyu tamit suma rakk Omar Faye, Omar borom leeral askan wi. Waaw, rakkam sama jabar la, moom laay génnal daaro, moo def nii sama bopp bi.
Macha Allah.
Waaw, rakku Omar, Omar dalay wat ba pare doo fay. Waaw, le coiffeur du peuple Omar Faye, maa ngi koy nuyu. Di bëggee waa ginnaaw raay yëpp tamit quoi. Waaw.
Am na solo. Mais Onde, temps yi dafa mel ni yaa ngi lekk sa xaalis de leer gi.
Waaw, man xam nga man moom dof laa. Man am xaalis ak ñàkk am xaalis yëpp damay.
Mère dëgër musóor.
Waaw, caatu mère dëgër musóor a ngi nii.
Ndeysaan.
Waaw, man moom am xaalis ak ñàkk xaalis yëpp daf may damay dund quoi, parce que en fait nit laa koo xam ne nii. Yaruñu ma pour ma am pour ci ma dund. Mi ngi dépendre ci ma am wala ma ñàkk. Man heure ma xëyee am jàmm rek.
Macha Allah.
Waaw, nice quoi, lépp lu waaye am yéene nañ ko ko. Lépp lu ñu am tamit doy nañu quoi. Waaw, ñu bëri ay nit ñoo xam ne nii tey dañ ciy jàpp, ku ci mel ne Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye, waaw, le tailleur VIP, suma rakk la, suma xarit la.
Macha Allah.
Waaw, yaayam bi muy dem, mère Aminta Dramé bi sama yaay di dem, moom la ma dénkoon.
Ndeysaan.
Babacar tamit yaaxu ci dara, ndax lépp loo xam ne nii maa ngi ko bëgg rek mi ngi ciy dox.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, macha Allah, am na solo. Mais Onde, gars yi gëj nañ koo gis. Onde, loolu bi lan la?
Waaw, non, Onde comme d'habitude rek, parce que làmb da nga fiy nekk en fait di wax di wax di wax, après dañ lay jàppee benn waxkat. Avant maa bëreeg Ada Fass, looloo amoon, dama toogoon temps bu bëri yàgg bëriwu ma. Ñu ne ma léegi Onde de yaa ngi wax rek, te li ngay wax ñëpp nangu nañ ni dëgg la, da ngay jël benn boy pour confirmer. Wane ni yow mën nga ko, yaa ngi fi ba léegi. Waaw, man leen nañ leen def benn choix, ñu xool ko. Bi ñu tirage moom mu génn tombeek ñu nekk en promotion. Yàlla dogal ñu defaral ko. Xam nga, mais tamit après terewul place boobu lañ lay teg ba léegi, ku génn rek ñu ne la nañ ko jox Onde wala nangam. Te ñun dañoo nekk ci écurie, am fa ay rak, ñu nekk suñuy nawle, dàq ñu leen a bëri, ëpp ñu leen a doole, bu ñu leen yónnee ñu dem. Mais tey am na boo yoo xam ne ñoom dañoo war a bëre ak ñoom. Ñun bu ñu bëreek ñoom, boo yooyu du ñu bëreek ñoom quoi. Waaw, xam nga ba pare nit da ngay sédd nit sa moroomu nawle cër quoi. Waaw, xam nga ñun suñu empreinte yëpp marqué nañ ko ci làmb. Làmb xaalis rek lañ ci amul.
Xaalis rek ngeen.
Xaalis rek lañ ci amul. Mais tey bu ñu daje woon ak Diomaye ak Sonko, tey Onde la ñuy wax. Xam nga réew mi xam nañ ñu fu ñu bëgg a dem dañ fay dem. Fépp fu ñuy recevoir gor ñi, bu ñu toog ñu recevoir ñu, xam nga ñu ngi am jàmm. Kon tey li des mooy en fait ñu jox ñu li ñu moom ci làmb quoi, ndax am na bëri na ñoo xam ne nii dañoo war a bëri ak ñoom. Waaw, ñun dañoo am place ci làmb.
Comme ñan bëri na ñoo xamante ne da nga war a bëri ak ñoom, te xale bu fël ñu ne Onde, tey Onde place am ci làmb.
Non, man xam nga ni tey ay góor a soog, ay fils de Balla, ñooy suma nawle ci làmb, ñooñu laa war a bëreel.
Non, ñooñooy suma nawle ci làmb. Ñooñ laa war a bëreel parce que ëpp ñu ma ay victoire, gënuñu maa tuuti tamit ay défaite quoi. Est-ce que comprendre nga? Te ëpp ñu ma mbooloo. Mais man bugguma fee nekk di tudd ay tur di leen noddu, bu yàggee sax day mel ni da ngeen di daw seen ginnaaw. Ñun nag suñu bii ñu ngi ci mooy ci li ñu war a nekk, ñu nekk ci, ñu ngi ci suñu ruq toog. Ruq bi ñu nekk nii moo tax ngeen daw ba fekk si moom. Man bi ngeen dawee ba fekk ma fi sax damaa tiit.
Waaw, daw ba fekk si la fi. Da ngaa tiit, macha Allah, am na solo.
Waaw, ndax dama ni li desoon ci sama àdduna préféré wu ma waxati te aw ma combat quoi. Waaw, damaa bëgg bu ma dee communiquer te ma communiquer ci sama combat.
Mais gars yi ñu ngi démarrer sa combat.
Ah, temps yi nag loo na quoi, temps yi waaw doon nañ démarrer sama combat, mais temps yi moom dégguma dara.
Muy yàqu ci Onde lay yàqoo ci adversaire yi.
Waaw, des fois parce que bëri na, wax naa ko fi ay Mor Kankang, ay Diop 2, mbër yu bëri, ay Tafa mbër, wax nañ leen sama combat ak ñoom. Dañuy dem ba ci biir mu yàqu. Des fois tamit ci promoteur bi lay nekk. Waaw, mais tamit dañuy toog rek, toog xaar Yàlla quoi. Waaw, dañuy toog xaar Yàlla. Li ñu war a def ñu ngi koy def, ndax 4 heures du matin la ñuy jóg di dem salle di entraîner. Waaw, di waaw, bu 5 heures ci ngoon ñu demaat géej. Waaw, kon mooy loolu quoi. Ñu ngi bëggee ñëpp.
Macha Allah,
Ay alaaj.
am na solo. 5 heures ci ngoon nga demaat géej. Mais Onde, jamono yi gis nañ li nga xamante ne mooy 100% Pikine bi woote waat daje def waxtaan, ñëpp daje, ñoom Eumeu Sène ak yeneen mbër yi nga xamante ni amoon nañ combat, ku ci mel ni Prince ak ñeneen ñi, ñëpp daje fa. Mais Onde gisuñu ko fa.
Waaw, da nga naan Onde comme d'habitude rek, ñu ngi leen di ñaanal seen loolu Yàlla na sax.
Ah, seen loolu on da cee bokk.
Seen loolu lan?
Non, man carrière solo laay dund. Man wax naa ko, man aw ma xaritu, man aw ma xaritu mbër, man aw ma xaritu mbër, mbër bu ma bokkal écurie ak bu ma bokkalul écurie.
Dégguma Onde de.
Làmb nag suñu liggéeyukaay la. Waaw, ku nekk nag fi ngay liggéey am nga droit am fa xarit, am nga droit ñàkk fa xarit. Mais
Mais naar Onde lan la problème dafa am wala?
Waaw.
non, man yàgg na parce que man mosoo maa gis ci open press kenn.
Mais Onde lan moo tax loolu?
Mais la moo waral loolu?
Non, man carrière solo laay dund. Man je vivre moi seul.
Luy carrière solo.
Waaw, parce que man damaa am ay jikko. Xëy na du ci ñoom, mais man suma habitude la. Nit nag bu fekkee ni dem nga ba xam ni parce que ay jikko yu correspondant ñoom ñoo mën a ànd quoi. Nit du nekk naafeq. Man bu fekkee ni damaa bon, gëm naa sama bon, toog suma ruq. Bu fekkee ni damaa baax tamit, gëm naa ni damaa baax.
Lan la dafa dëgguwut ci ñoom wala ànd yi ñoo dul dëgg wala?
Non, xam nga tey man nit loolu dama cee wax waxaat ci.
On nag yaa ngi wax de, yaa ngi wax nga lu
Woo nañ ma. Comme waaw, woo nañ ma parce que Sondel def na ci ay jéego.
Woonoon la ci bii passé nii.
Malick Ndiaye 37 fu tamit def na ci ay jéego. Am Pikine tamit def na ci ay jéego. Waaw, kon tey ñu ngi leen di ñaanal seen loolu ñu nekk noonu. Mu nekk loo xam ne bii par rapport ak non, man Pikine laa aw ma feneen fudul Pikine.
ay waay Onde génne boppam Pikine te moo dëkk Géejawaay.
Man école 7 laa jàngee.
Dëgg la de.
Fii lañ ma jongalee. Fii nan la tuddati? Dominique laa jongoo man.
Ay waay Onde waay.
Ginnaaw raay laa màggee. Waaw, man kon suma life yëpp Pikine laa ko def.
Pikine la, macha Allah.
Xam nga li ma la kon man aw ma loo xam ne nii lu dul Pikine la quoi. Waaw, mais tey xam nga lan moo bon? Nekk ci biir gaay yi ba pare fekk nekkoo ci biir gaay yi. Ñoom bii paa dama leen di ñaanal mu nekk te ma leen koy wax parce que tamit 100% Pikine, 200% Pikine, nit ñi sonn nañ ci. Bu teyee ngeen xuloo, bu subaa ngeen ànd. Bu doon sëy la sax nit ñi dañ naan sëy non, dañ koy baara saw ji ndax li ñu tas bari na.
Dañ koy bari sëy.
Ñoom li ñu tas dañoo bari quoi.
Ay waay jële ay waay.
Bu tayee ñu ànd, bu subaa ñu xuloo. Mais dañoo am ñoo xam ne nii ñoom dañ leen a bëgg te ñoom bu ñu xuloowee ci seen biir ñooñ du ñu nekk à l'aise.
Ndeysaan.
Ñoom dañuy séddaale ñooñu. Beneen bi mooy Eumeu Sène lañ laa koy yóbbante parce que moom mooy kilifa gi, moom mooy mbër mi, moo nekk biir Pikine, moom la fi Yàlla teg.
Eumeu Sène. Waaw.
Waaw, kon moom na xam ni ay rakam la nekkal, mais na leen jox cër. Waaw, na leen mën a jéggal, na leen mën a uuf. Rakk yi tamit ñoom ñu xam ni Eumeu Sène mooy seen mag kase, du yem ci làmmiñ. Doo nekk naafeq, sa mag da nga koy jox cër, li la war ci moom nga def ko. Waaw, mais tamit bu tayee ngeen tooñante, bu subaa ngeen kii, nit ñi dañoo waaw.
Mais Naar Fall, Onde dafa sentir boppam ci Pikine wala sentir boppam ci mbëri?
Waaw, ci Pikine wala lan? Abou Sefa nee na da ngaa sentirul sa bopp Pikine wala lan la?
Non, Pikine man ñoom ñëpp liñ fi am man ci laa ci am.
Waaw, wala mbëri.
Gis nga man Eumeu Sène, man moo ma tàggat ci loxo boppam.
Ndeysaan.
Man nee naa leen benn idole laa am ci làmb muy Jules Baldé.
Ay la
Yàgg naa ko wax, nëbbu ma ko fenn.
Ndeysaan.
Eumeu Sène sequma ak moom lu dul jàmm. Tey bu ma neexoon damay sol sama dàll, seede Yàlla, damay sol sama dàll dem kër Eumeu Sène. Boy Niang jàmm rek laa seq ak moom. Ama Baldé jàmm rek laa seq ak moom.
Macha Allah.
Man mbëru Pikine suñu waa écurie tamit mbër yëpp jàmm laa seq ak ñoom. Mais man maa préféré, sama choix la, ma dund carrière solo.
Mais la moo tax Onde duñ ko gis lu bari ci écurie bi?
Man maa préféré.
waaw.
Xam sa cosaan.
Waaw.
Non, xam sa cosaan moom dama faa nekk par këyit nii, mais nekkuma fa sax. Xam sa cosaan sax man du ma fa dem.
Ay waay ay waay waay Onde
Non, dëgg la, xam sa cosaan bu ma dee bëree turu xam sa man yéen ma laaj.
Parce que man boo ma laajee dëgg laa, man dof laa, xaw ma bopp fii di metti fii sedd. Man fii day metti wala fii sedd, man looloo tax bugguma sax di génn.
Waaw, nga ne xam sa cosaan.
Dama faa nekk ci këyit, bu ma dee bëre turu xam sa cosaan laay bëre. Am na ñoo xam ne séq naa fa ak ñoom kóllëre. Est-ce que comprendre nga? Am na ñoo xam ne nii séq naa fa ak ñoom teraanga, ñu ngi ci biir écurie bi. Ñooñ tamit bu ñu dee bëre man damay dem quoi. Waaw, mais man nekkuma biir xam sa cosaan pour may ànd ak ñoom di bëreeg di daw, nekkatuma foofu ci ñoom.
Mais boo amee combat noo koy waajale, fooy waajee contact yeeg yooyu?
Waaw, ak ñooy contact ak ñooy
Non mais 100% wa xew, 200%, mun naa woo 100% carrière solo.
Ah, mais 100% moom du ñëw, 100% bi du ñëw.
100 Non, mën naa woote 100% carrière solo. Ndax man mbër yi nekk Pikine yëpp wala yi nekk ginnaaw raay yëpp, même yi nekk yeneen dëkk yi sax, man sumay xarit lañ.
Mais lan moo la métti Onde? Am na lu la métti de loo waxut de.
Waaw, lu la métti loo waxut.
Non, li ma metti mooy en fait xam nga ko écurie yi li fa nekk yëpp te du dëgg du yoon. Bu ma toogee tey bugguma ko woon, bugguma ci woon a sax développé, mais dafa jot en fait des fois nga ciy wax. Des fois dañuy gis mbër yi di dem, yow kese nga continuer di ànd. Parce que làmb moo nekk loo xam ni foofu seytaane la, foofu iblis la.
Waaw, dëgg la.
Des fois da ngay yar say booy ba ñu màgg wala nga yar ay nit xare ci ñoom. Bu ñu màggee après ñu def la noonu wala ñu lay wutal ay noonu. Man ba ma bàyyee genre affaire li ma gën a metti ci suma àdduna, barki alxuraanu karim, bu démb doon tey du ma am xarit, du ma xaritoo kenn parce que man xol laay demee.
Ndeysaan.
Bu démb doon tey du ma écrit xam sa cosaan, du ma jóge écrit Fallaye ñëw naan dañ koy créer wala dara parce que aw ma fa lu ma neex.
Ah, écurie xam sa cosaan.
Waaw, bu ma déggee ma naan aw ma xaritu mbër, nekkul yeneen mbër yi nekk ci kii de, mais dama dund ak mbër yi nekk xam sa cosaan. Ay affaire yoo xam ne daf ma metti ci sama biir xol.
Kon yow problème yëpp si digganteeg waa écurie xam sa cosaan du yàgg Pikine.
Kese la, nekkul nag man Pikine aw ma kenn problème parce que mbëru Pikine yi boo déggee man la kii xamal lan moo nekkoon suñu problème. Mooy man sama yaay gaañu na, benn mbër tegu fa tànkam. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Ma ni nag ku fi sa yaay gaañu wala sa papa gaañu du ma fa dem. Man moom amul Pikine, amul Jean, amul Paul. Bi sama yaay gaañoo ku ma ko séqaloon ñëwoo wax ma sigil ndigaale, bu sa papa deewee du ma dem, bu sa yaay deewee du ma dem. Est-ce que comprendre nga? Loolu moo nekkoon suñu problème ak mbëru Pikine.
Mais est-ce que nekkul tamit Onde ak mbëri kii écurie bi dafa am ay malentendu yu ci am wala Onde ak yenn mbër yi yooyu loo xamante ni?
Waaw, est-ce que amul malentendu bu am sa digganteeg waa écurie xam sa cosaan, mbër ya fa ne?
Waaw.
Non, du question de mal attendu, du question dara, mais xam nga làmb dafa metti. Des fois da ngay toog diw dafa bañ diw, wala mbër toog naan Onde daf maa bañ, wala nga may xeex, wala da ngay def ay affaires yoo te yaakaar naa ni ki lay bañ bi nga amagul dara la lay commencé bañ. Mais ki nga xam ne nii mooy li woykat bi wax, ki la fekk nga tilim mu sang la ba nga set, mi la ba nga set, yëkkati la teg la fu set, loo ko mënti defit du ko gis, ndax mbëggeel boobu moom moo tax quoi. Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Man nag damaa leble biir xam sa cosaan ay affaire yu bari yoo xam ne man fayuñu ma ko, man dañoo fayul naar bi xoromam. Man loolu moo ma li ma gën a découragé loo ci làmb ak tardeel ma sax, loolu ci la bokk.
Macha Allah,
Barki alxuraanu karim, Ibou photo dam ci télé laay waxee ak ci site internet.
macha Allah.
Ibou photographe mooy waxaale sama combat, laaj ko. Ibou dañoo dem ba ci, dañ doon dem ba ci moom ni ko Onde, ma ni ko waaw, mu ni ma jëlal diw, ay Diène Kaïré bi ma leen di bañ, ay Pambaay, ay général bi ma leen di bañ, lan laa leen doon wax? Bu ñu waxee man leen na Sokh bëreeg ñoom, na Jet Li bëreeg ñoom, na diw bëreeg ñoom. Man musuma am xarit sax mu bëgg a ànd ak moom.
Ndeysaan,
Billaahi wallahi taalaahi, te duñ ma wax sañse nga, te waxuñu ko sañse nga moom.
ndeysaan. Jamono yi lay proposé yooyu, ñooñu yaa ngi bëgg a xàllal Sokh.
Ñoom ñëpp pour ñu ñëw, maa ngi jéem a xaalal pour sama booy yëpp, ñoom ñoo ñu ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais booy yooyu bi ñu màggee tamit vraiment dëgg rek, bu fekkee ni moom la Yàlla bëgg te Yàlla tax, aw ma ci ñoom lu ma aw ma ci benn satisfaction quoi. Ndax damay toog dégg des fois nga dégg ci commentaire yi ay da ngaa soxor moo tax nga tardé, ay des fois nga gis ay nit ci biir koñ bi nga dox ba dajeeg ñoom, doo joteeg ñoom dara, duñ la nuyu wala ñu mere la. Des fois nga dajeeg nit toog ak moom ay weer wala dara, mu dox ba téye sa loxo ni la baal ma àq, nga ni ko lan la, mu ne la yow di nga lakk ñu bari parce que ñun xamuñu la woon nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Nga dund ko ay at nag toog pour mën pour seetal sa bopp. Waaw, man loolu li ma gën a découragé loo ci làmb, loolu ci la bokk. Waaw, ma dem ba gëm ne man mii war naa mën a dund man kese.
Macha Allah,
Te bi ma toogee sama ruq tamit léegi joteetuma kenn, kenn waxuma dara lu ma metti, waxuñu ci kenn lu ña.
macha Allah.
Est-ce que comprendre nga? Kona mos na ma koo wax. Kona mos na ma koo wax, dañoo ànd man ak moom ñuy réunion, moo get woote, fekk boobu daf bëggoon sama combat ak Gacko 2 bi moo get woote, ku nekk di ko wax sa problème, man ak moom ak mobile ñoo toogandoo. Ma ni ko man de daa am sama benn gaayen boo xam ne nii magam dafa feebar, moom laa bëgg nga jàppale ko.
Ndeysaan,
Bi ñu paree Kona ni ma yow di nga lakk ñu bari. Ma ne ko ah lu tax?
ndeysaan,
Mu ne ma yow man musuma wax nit sama problème, wala ma bokk ci association boo xam ne nii man damay jug Pour dundee leen wala pour nekk devant.
ndeysaan.
Man bugguma siiw, bugguma alal, bugguma dara, ndax bu ma ko amee tamit safewul. Ndax ki taxoon ma koy wut génn na àdduna.
Macha allah.
Man sama yaay moo taxoon ma bëgg am xaalis, moo taxoon ma bëgg am kër, moo taxoon ma bëgg am doom pour tuddee ko ko.
Ndeysaan.
Mais bi mu deewee la ma yooyu yëpp soof. Man bugguma onda ngi nee di dem wala Jean wala ay affaire yooyu wala ay jiite. Man bugguma loolu.
Macha allah.
Mais àdduna bi des fois ay nit nga teg leen foo xam ne nii yow mën nañ ni tegoo fa sax sa bopp.
Dëgg la.
Mais barki alxuraanu karim, après ñoom ñoo lay blessé quoi.
Macha allah. Am na solo.
Waaw, man nag li ma blessé dafa bari. Ñu ngi tuub tamit ci kàddu yi, di jégalu ñëpp.
Am na solo.
Mais jot na nag, mais jot na nag magu Pikine waxtaan ak ñu woo Onde.
Am na solo. Mais waaw, loolu est-ce que jotut?
Waaw si.
Waaw.
Non, déggoo li ma la wax man.
Révélation bi nga def nii lii mosuñoo dégg sax nga wax ko.
Père de Gaulle, non, Père de Gaulle, Père de Gaulle, bu ma ko gisee xam nga lan la may wax. Man Père de Gaulle fu tolloo fee may ñëw, barki alxuraan reetaan lay njëkk a def.
Ndeysaan.
Boo waxee mu ne ma dama lay gis ci Paala Diop ba mu daan bëre ni ngay takkook affaire yooyu, damay wax, damay partager ak moom ci ay affaires yu sori. Bu nanguwulee wax sax, bu ma ñëwee day am ouverture wax, parce que moom xam na ni man du ma naafeex.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kii Jules Balde tamit noonu. Ah, ñi nekk même Lanjang. Lanjang damay toog am problème mu xaalis sax, dama koy woo ni ko Lanjang nii, mu jël xaalisam jox ma.
Ndeysaan.
Damay toog gis benn affaire boo xam ci làmb wala baaxul wala ci Pikine, damay toog woo ko ni ko diw na doxee nii wala na doxee nii. Wax naa la ko, kon man awma problème ak waa Pikine. Man boo bëggee dégg dëgg te yàlla tax, bu ma suuree mbër wala ma suur ay affaire mbër, waa écurie Xam Sa Cosaan moo tax.
Macha allah.
Bu ma waxee maa ngi jégalu benn kàddu tamit boo xam ne mus naa koo wax, mooy fanaanoo mbër, fanaanoo xaj moo ma ko gënal. Am na mbër yi ci giseen seen bopp te damaa waxoon maa tey, parce que boobu excédé woon naa. Mais nekkul mbër yi ma bokkul, yi ma bokkalul écurie, ñoom ñoo tax may wax.
Ñi nga bokkal écurie tax.
Waaw, man ñi ma bokkal écurie te ñu tooñ ma, yàq sama der, xaslu ma, ma doon faayit ndax ñoom. Est-ce que comprendre nga li may wax nii? Bu fekkoon ni du dëgg, du ma ko wax ci site internet. Xam Sa Cosaan lu mu am man maa ko fa def. Bu amee président man la, bu amee kër si man la, bu amee ay boy yu génn ba ñu ñeme leen a wax ñoom man la.
Macha allah.
Ñoom dañ daan génn ñu leen di laaj ku leen ni loo bokk ak Onde, ñu naan la Onde sama mag la.
Ndeysaan.
Est-ce que comprendre nga? Am na fa nag ñu ma seqal teraanga, am na fa ñoo xam ne nii seq naa ak ñoom, jiw nañ ma lu rafet. Ñooñu heure bu ñuy bëree wala ci lu ñu nekk tamit maa ngi ci dente fel ci ñu kóllëre.
Macha allah.
Mais bu fekkee ni am naa benn mbër bu ma mës a blessé ci wax ni man aw ma xaritu mbër rek, na nga xam ne nekkul mbër bi ma bokkal écurie moo tax.
Macha allah.
Ndax Liss Ndiago tey maa ngi koy nuyu au passage, ak Laurent ak Ahmed Dem ak yeneen mbër yi nga xam ne ñu ngi entraîné top 5 fitness. Ñoo bokk fenn fi ñuy entraîné.
Aha.
Mais Liss cër bi ma jox, est-ce que ñi ma bokkal écurie sax jox nañ ma ko? Te pourtant ñu ngi doon wax Liss Ndiago Onde dañoo war a bëre, tendance bu nekk am fa.
Macha allah.
Laurent Ndiago du siggi xool ma. Ahmed Dem laa ci yàpp comme yeneen mbër yi tam, fu ma ko fekk ni ko yow laay bëreel. Te Ahmed Dem dama am sama combat, coono bi mu ci daj mbëru Pikine yi sax dajoon ñu ko ci. Ma taxaw ni Ahmed Dem bu dee bëre mbër mu nekk suñu écurie sax moom laay faral.
Macha allah. Ndeysaan.
Ahmed Dem bi may bëre ak Ada Fass, bu ma xëyee suba ba ngoon jot moom laay ànd, mu ñëw yendu sama kër moom ak Bamako ak beneen gaan bi dem États-Unis léegi, ba ngoon jot ñoom ñu dem stade.
Macha allah.
Xam nga li ma la wax? Kon en fait man ñooñu taxuñu may wax man aw ma xaritu mbër wala bugguma xaritu mbër wala dara. Xam nga li ma la waaw, yeneen mbër yi nag nga xam ne mës naa wax ci làmb loo xam ne nii tuuse na leen rek, maa ngi jégalu.
Am na solo. Am na solo.
Waaw, su ma écrit moo tax ma
Am na solo. Ku ne Onde wax xam sa cosaan, ku ne xam sa cosaan it wax ki nga xamante ni mooy Sokh.
non ku waxoon Onde, non ku waxoon Onde wax Xam Sa Cosaan. Mais léegi ku ni Onde ni carrière solo,
Kër solo.
Am na solo.
nëbbatuma ko kenn parce que
Mais xam sa cosaan comme ni nga fa wax léegi, am na loo xamante ni def nga ko fa ba léegi nit ñi mën a wax xam sa cosaan. Mais tey Sokh nekk ci écurie bi, nekk sa waay, ngeen yàgg yéen ñaar, xëy na réeroo mën na am ci écurie, mais ay waay ngeen ak lu mën a xew ay waay ngeen. Mu am combat digganteem ak ki nga xamante ni mooy Caatu Yaraax, Caatu Yaraax voyage yi, mu taxaw wax ak promoteur yi pour ñu changer ko adversaire wala ñu wax ko fu muy teg tànkam, mais loolu jur coow tey, coow loolu.
non, man loolu moom wax dëgg neex yàlla seetaanu ma ko sax, te loolu moom man du ma ci wax.
Ah.
Parce que man loo xam non si parce que xaw ma ko, xaw ma ci dara, te bu ma doon wax tamit damay wax ni mu demee. Mais daal man problème mu jàmbur fi mu toll nii du ma ci wax.
Mais mu am combat, adversaire bi voyage, est-ce que jotut ñu wutal ko adversaire wala ñu wax ko?
Non, loolu moom vraiment boo bëggee dégg dëgg sama yoon nekku ci. Man du ma wax loo xam ne nii man sama yoon nekku ci quoi, parce que xaw ma nan lañ signé seen contrat, xaw ma seeni mbir nan la taxawee. Man daal maa ngi ci sama bopp. Billahi wallahi taalaahi, man maa ngi ci suma bopp. Ku may bëgg nag ma bëgg ci jikko bii ma am ak nii ma mel.
Mais sa digganteeg Sokh lan la?
Non, bul ma tuddal turu jàmbur Jean wala Paul wala lii, man bëgguma ku may wax waxu jàmbur. Yaa ma laaj ci écrit Xam Sa Cosaan, ma global leen la ni la Xam Sa Cosaan. Waxuma la diw laa fi kii wala lii, dama ne la Xam Sa Cosaan. Bu may bëre ji Damay dem ñu bindal ma kayit mu bëre ci écurie Xam Sa Cosaan. Est-ce que comprendre? Mais man nekkuma ay ànd ak Xam Sa Cosaan di fe. Li ma gën a réccu ci suma àdduna mooy ànd bi ma ànd ak li ma man sama carrière bu ma nekkoon écurie Fallaye ba léegi weesu naa fi.
Macha Allah.
Lii nag dund naa ko ay at. Mu nekk sama biir xol. Mais man maay ndongoloo, du ma yóbbaale waxu kenn biir bàmmeel. Man balaa maa dee lépp lu la demoon sama biir bàmmeel dama koy wax.
Da nga koy leeral.
Est-ce que comprendre nga? Koo xam ne nii tooñ nga ma fi tamit munu ma laa baal wala nga bëgg maa toroxal, ah du ma la baal, munu ma laa baal.
Macha Allah.
Boo deewee dama naan la à suivre. Waaw, bu ma ñëwee dañuy continuer waat guerre bi foofu, man noonu laay dundee. Waaw, man nice nii ma mel nii nag, ku ma ci bëgg nice, ku ma ci bañ nice, man nii laa mel.
Am na solo, am na solo.
Woowuma kenn pour nga bëgg ma, woowuma kenn pour nga geerle ma, woowuma kenn pour nga faral ma.
Macha Allah.
Waaw, dof bi moom mi ngi doo, waaw, mën naa geeral boppam geeram.
Am na solo. Phénomène feeñ na biir ginnaaw raay, muy xale bi nga xamante ni moom la ñuy wax Prince. Barki démb mu def loo xamante ni yaakaar naa ni ñu bëri ci waa Pikine wala ginnaaw raay kontaan nañu. Tey sortie bi nga xamante ni Prince def na ko, am ndam ci kaw Modou Anta.
Waa Prince moom suñu fierté la. Bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, wax naa leen chaque jour ni leen ginnaaw raay, waxuma la Pikine, ginnaaw raay fierté Prince seen fierté la, ndax ñun ñëpp bëri nañ fi. Mais li ñuy génnee ci people boo ko dajalee ñun ñëpp, Prince moom lay génnee.
Macha Allah.
Waaw, kon ñun dafa moom dafa réveillé lambu ginnaaw raay quoi, te tax na ginnaaw raay bokk ci town bi. Waaw, ñu koy wax rak bonne continuation. Fi nga teg sa tànk ci entraînement yi foofu la. Waaw, gis nañ la tamit ni ngay doxalee noonu la. Man bu ma amee lenn lu ma koy wax rek mooy Prince munul communication, te yéen da ngeen a sikk. Man sama genre yi man dara safuma. Waaw, mais yéen mun ngeen a tax.
Mais erreur ko da nga jàpp ne président dafa erreur communication.
Waaw, dafa def ay erreur, dafa def erreur de communication bi mu daañee Modou Anta ba pare.
Après combat bi.
Nekkul sax lu mu jublu. Parce que xam naa ni fi nit ñi gisee, man li ma gis laay wax. Parce que daf ni Modou Anta boo bëree ba pare nit supporter ki nga xam ne nii bokkul ci làmb ji waroo sax di ko def ay affaire. Pour man Modou Anta daa am xaritam bu mu waroon a xeex, bu mu doon xeexal wala dara. Mais waxul ci cadre jëmale ko ci mystique. Mais gars yi ñoo ko jël après indi ko ci mystique, jëmale ko ci côté mystique.
Jëmale ko ci côté mystique. Way
Léegi nag Prince moom dafa soulager Modou Anta. Soulager bi mu soulager Modou Anta mooy dafa tax Modou Anta bu ñemewul génn woon wax sax wala mu saldeel victoire am sax après dina ko def quoi. Waaw, ñaareel bi mooy mbër boo bëreeg moom ba pare, yow yaa koy valoriser, yow yaay wax ci moom ay wax yu rafet ndax bëre ngeen ba pare te moom sa nawle la.
Ndeysaan.
Làmb ñëpp xam nañ li ciy am. Ñun ñëpp xam nañ ni mbër baaxul. Mbër mooy dem ci armeel suul fa nit, mbër mooy dem géej sànni fa nit, mbër mooy rey xaj.
Laay.
Làmb ñëpp xam nañ ni koo ci wax mu ne la làmb boo nekkul ceddo baye boo nga bàyyi ko.
Waaw.
Mais am na yoo xam ne nii waaw jarul wax ci
CFA da yàgg na ko wax.
ceddo la de.
kaw quoi. Mais yéen tamit di ngeen waxloo koo xam ne nii yéen xeetu seytaane gi ma gis ci yéen, xeetu seytaane gi ma gis ci yéen.
Classe ak Abu CFA gi.
Xam nga man chaque jour samay mbokk dañ ma koy wax de naan ma nañ naa leen moytu. Mais yéen man yéen ñëpp, mais yéen ma kenn mënu leen a daw.
Naan moytul Abu CFA.
Yéen balaa ngeen a kontaan sax nit di wax musiba. Mais Prince warul bokk ci loolu.
Am na solo.
Prince ngir dimbali leen ñu ci ngir Yàlla ci wàllu communication ngeen koy recadrer. Am na yoo xam ne ngeen koy dagg bañ koo wane ndax ñun Prince suñu fierté la. Fi mu toll nii ñun moom lañ fi am. Li ñu gisoon ci Tyson démb tey moom la ñuy gis ci Prince. Xale la, ñu koy wax rek continuer sa yoon ci jàmm. Tey balaa ngaa defati interview nga toog am ñoo xam ne nii ñoom ngay waxtaanal ñu lay xelal di la delloo si waat ci àdduna woon.
Macha Allah. Am na solo. Mais combat bi jeex, gars yi lim ay adversaire, moom mu taamu ci Lac de Guiers 2. Noo gisee adversaire bi mu taamu?
Mais Prince est-ce que war naa wan askanu làmb war nañoo nangu Prince bëre keneen ku dul Lac de Guiers 2 wala Tapha Tine? Ñoo ñooy nawleem ci làmb.
Ilaha illallah.
Dama yaakaar da nga naan
Mais defal ndànk, Prince bu mënta daan Tapha Tine wala Lac de Guiers 2 na bàyyi bëre. Prince nu góor di toll toll na ko.
mais waxuñu toll ak doyoog, mais carrière kii maanaam palmarès.
Ba pare ñooñu def déglu ma rek, defal ndànk. Mais palmarès ci lan?
Wala ñu wax xoteeku.
Dama ni la Prince yow bu mënulee bëre ñooñu kan lay bëreel?
Mais ci dayo d'accord, mais ci palmarès la ñuy waxee ñun.
Palmarès mooy lan? Egg na ci ñoom. Prince xale la, ñooñu moo leen ëpp doole te ñooñu li muy dugal ci làmb bu doon bëreeg Tapha Tine tey moo koy yóbbaale ci supporter, bu doon bëreeg Lac de Guiers 2 moo koy yóbbaale ci supporter.
Lamb soo bis la léegi de.
Prince ban góor la war a moytu? Kan la war a moytu? Prince ak Tapha Tine boo leen tegoon nii ci ku leen xamul boo nee ni kan moo ëpp avenir, Prince la ñuy jël. Ah kon kay am na loo xam ne nii nag ci expérience su làmb wala ci dara ñoo ko ci mag bu ko mottalee tuuti rek. Prince dafa war a bëri ñaari combat nekk roi des arènes. Wax loolu cër bu ko Yàlla may la. Prince bu ñëwee di dox do waxuma la dooni ana mbër mi sax tey jii Prince boo ko tëjoon fu lëndëm sax Boo fayoon lamp yëpp Sénégal yëpp coupé, nga bàyyi Prince kese muy dox, boo gisee Prince di nga xam ne am na luy ñëw.
Macha Allah.
Wala bu taxawee di nga xam ne lay jëmm ju taxaw la.
Am na solo.
Loolu Yàllaa ko defal, ñu koy wax macha Allah. Xam nga li ma la, mais Prince ñooy nawleem ci làmb. Barki Seydina Mohamed, man li may wax nii lu ma gëm la. Parce que Prince maa ngi moom sax amuñu affinité bu garaaw boobu. Mais Yàlla dafa dogal ni li ko Yàlla may, néew na mbër yu ko Yàlla may. Ñaar ñi mbër ñoo fi toll noonu ci làmb ji, muy Tapha Tine ak Lac de Guiers 2. Te bu leen bu xalaatul ni mën na leen ne daan, na bàyyi.
Macha Allah.
Na bàyyi. Waaw.
Am na solo, kontaan nañ ci yow, Onde.
Waaw, ñu ngi bégee, ñu ngi siyaar ñëpp. Ñu ngi tuub tamit ci internet yi ñi ñuy seetaan. Te nga xam ne nii ñoom dëgg moom moo leen ñor. Bu ñu waxee tamit loo xam ne nii ñoom jàpp nañ ne lii du dëgg, nañu xam ni ñun xamuñu dëgg.
Macha Allah.
Man li ma gëm laa xam. Waaw, man lii laa gëm, lii laay wax, li ci des nag man je m'en fiche. Waaw, man jéggaluwuma tamit beneen mbër, mooy li may wax, bu dul mbër yi ma bokkal écurie, te mës naa wax ci làmb loo xam ne nii ci mbër lu leen blessé la.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi tuub tamit di jéggaluwaat.
Macha Allah.
Waaw, xam naa ni liñ naan Fadam ak kii Iblis, du ñu ay Iblis, yéen ñii yéenay Iblis.
Am na solo.
Yéen ñaan ñii bëggee nañ leen.
Jaajëf jaajëf, kontaan nañ ci yow.
Jaajëf.